Mu nga mbokk yi, yeewu leen na jàmm. Xibaar yi nag, musiba ba amoon na fële ca États-Unis d'Amérique la ñu koy dooree, muy Modou Mbacké ma ñu fa faatoon, di ab doomi sénégalais. Moom moomee nag jaaroon sax ci Nicaragua bi, daal di dem ba yegg nag l'États-Unis d'Amérique, doon liggéey ci wàllum livraison, maanaam nag jokkalante li nga xamante ne si mooy ay bagage, mu di la ko yóbbu la ba sa kër. Loolee la doon liggéey. Gaaya seddal ko amuk yar, amuk dignité ak liggéeykat jàmbaar ga mu nekkoon. Nee nañ nag moom daal ñu ko doon agressé nag, mu daal di opposé ab résistance, ca la ñu ko daal di fàtte. Ba nii nag famille wam ñëpp jugoon nag di wute wàllu ngir nag ñi nga xamante ne si ñooy autorité sénégalais yi daal di cay wax, ndax corps bi ñoom ñooñee nag ñu daal di cay mën a jot. Mu ne nag nee nañu communauté sénégalaise ba nekk foofee ca États-Unis, ñoom ñooñee nag tiis ak nakar la ñu def, ndax Modou Mbacké kenn la woon ci ñoom ku ñu fonkoon. Te it nag ñoom ñooñee jug nañu nag daal di def ay démarches administratives, daal di kolo kolo yëkkati seen ay koppar ngir def ko ca yëf ya, ngir nag mu daal di mën a ñibbisi ci réew mi. Mu nga tolloon ci 28. Modou Mbacké la ñu ko doon wax, nekkoon fële ca États-Unis d'Amérique, jaaroon ca Nicaragua bi, ñu daal di ka fay faat. Jamono ji nag ñu ngay def li nga xamante ne si mooy ket sénégalais yi nekk foofu yëpp nag jukk di woo autorité yi ngir insécurité bi nga xamante ne si ni nag nemmeeku nañu ko foofee ci nag ñi nga xamante ne si ñooy sénégalais yi. Ñu waxit ka nga xamante ne si ni nag mooy commerçant boobee ñu daal di rey foofee nag nga xamante ne si mooy ca Pikine Texaco. Moom moomee nag Mamadou Sawit la doon wuyoo. Nee nañ nag mu nga jóge foofee ca Louga, Louga la bàyyeekoo ñëw nag Ndakaaru Njaay, toll ci 40 at, 40 ans, nekkoon entrepreneur, doon jaay ci ay mbirim nen la doon yëngu. Ba tax na nag nañ dafa jóge village am ñëw foofee ca Pikine, doon fa def li nga xamante ne si ni nag mooy dundu ak njabootam, ndax am na ñaar ci ay jabar, amit li nga xamante ne si mooy ay bant. Ba tax na nag moom dañu ko faat ginnaaw nag dañu ko doon agressé, ca la ñu ko daal di faate. Nee nañ nag askan wu Louga ak ya nekk foofee ca Pikine ñëpp nag tiis ak nakar, am nañu nakar loolu. Ba tax na sax nee nañu famille wa jóge nañu foofee ca Louga daal di ñëw fii nii nag. La ñu bëgg daal mooy fi mu ne nii nag justice soit faite. Jamono ji loolu rek nag la ñu daal di bëgg. Enquête bi nañu ko ci mbir mi, lu ci mënti am rek dinañu ci ñëwaat, ndax it coow lu ne kur la di wax nag ci wàllum insécurité bi nga xamante ne si am na foofee ca Pikine Texaco. Waa Pikine it loolee lañ wax, insécurité bu métti bi fi nekk, ndax kii ñu rey nii rayewuñu ko benn motif, maanaam nag dañu ko rey taamuñu benn motif bu tax ñu daal di koy rey, faat ko nii rek parce que dañ koo bëgg a faat. Loolee nag wundu insécurité bu métti métti ba am foofu. Waaye waa Louga lu it nee nañu nag njabootuk jàmbur daal di tumuranke, kon nag nañu ca jug daal di cay wax. Yoon nag mu nga cay def la mu mën. Enquête bi nañu ko ci, bu ndox tollee ci baat daañu xam exactement ña ko agressé, dafa am lu ñu soxla woon ca moom am déet. Te it ñoom ñooñu daañu leen nag teg loxo ngir nag ñu daal di layoo ak waa yoon, daal di wax nag la nga xamante ni si moom la ñu def. Moom moomee di Mamadou fan rek la ñu ko daal di teg. Bu coow li nekkul rek daañu ci xam dara. Ñu waxit ci màggalu Xaadimal Mustafa gi mu nar a nekk rek ni ki suba ak jàmm ak salaam. Gaaye nag dispositif bu exceptionnel la ñu daal di teg ci wàllum sapeur pompier, ci wàllum arsenal logistique, ngir daal couverture sécuritaire, couverture médicale ci 131e anniversaire du Grand Magal bu Touba édition 2025. Brigade nationale des sapeurs pompiers daal di nañu teg dispositif bu ama am solo ca ville sainte ba. Nee nañ nag ak fa nga xamante ne si ni nag moo ko daal di wër. Nañ fi mu toll nii nag détaché nañu ñu bare bari ci li nga xamante ne si nag mooy ay sapeur, waaye it ay soldats, ay officiers, ay sous-officiers, ay militaires, ngir daal ñu daal di mën a dem foofee ca dëkku Xaadimal Moustapha ba, daal di mën a contenir force humaine ba nga xamante ne si ni nag ñu ngay ñëw foofee ci wàllum sécurité, ci wàllum logistique, waaye it ci wàllum li nga xamante ne si ni nag mooy sapeur yi, ngir maanaam médical bi ñu mën koo di gérer, di taxawu ñi nga xamante ne si ni nag ñooy daal di soxla li nga xamante ne si ni nag mooy secours. Ñu wax it ba tey ci ay xibaar fële ca Linguère, ñu daal di fay rey benn motard. Moom moomee nag ab camion la doon jéem a dépassé sax nag ba daal di cay ñàkk bakkanam. Accident bu miti am foofee ca yoonu ko Linguère ba. Nee nañ nag boo yegsee ba ca rond point central bu Linguère, SL la ñu ko doon wax, ab jeune conducteur de moto taxi toll ci 23 ans, di 23, moo daal di ñàkk li nga xamante ne si nag mooy contrôle lu moto ba mu doon dawal, di ab deux roues. Ca noonee nag ba mu doon dépassé camion bi sax nag ci la daal di glissé ca la nga xamante ne si ne nag mooy chaussée ba, ca la daal di daanu. Bi mu daanoon nag ca la ñàkk bakkanam laata camion ba sax nag di ñëw. Nee nañ nag camion ba sax nag teg nañu ko loxo, wala chauffeuru camion ba jël nañu ko teg ko loxo, ndax it jot na ko laala. Naam moo daanu nag mu daal di yegg ca kawam, waaye nag homicide involontaire la ñu koy daal di toppee. Naam tayu ko, waaye nag daañu ko jàpp. Ba tax na fi mu toll nii nag coow la mu nga ne kuru ca diggante tali boobee, ndax it beneen accident daal di nay am foofu ginnaaw moto taxi boobee nga xamante ne si ne nag moo doon doublé camion bi ba daal di jaar ca suufu camion ba. Nee nañu tàpp chauffeur rey nañu ko foofee, moom pneu la doon réparé sax nag.
Loolee mu nga xewee ca Mbàkke Jolof ci boori nag route nationale 3 bi, 50 ans lam, 50 at, Omar Seck la ñu ko doon wax. Ab accident de la route ci la faatoo. Nee nañ nag loolee mu nga xew foofee noonu ci route nationale 3 bi dox ci diggante Touba jàpp Daara, boo egsi nag ba ca village boobu ñu naan Mbàkke Jolof ci commune bu Sagata Jolof. Nee nañ nag fi mu ne nii moom moomee nag dafa doon réparer ab pneu bu crevé foofee noonu nag fa la ko oto ba fekk nag daal di koy mbëkk, mu daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk ñaari accident yu nga xamante ne si ni nag am na foofee ca Linguère rek ci ay waxtu yu dox, ndax département de Linguère boobee ñaari accident de la route yu nga xamante ne si ñaari doomi aadama ñàkk nañ ci seen ko bakkan, muy village bu Mbàkke Jolof di automobiliste boobee ñu naan oo sekk ñàkk bakkanam sur le coup, moom dafa paanoon ci yoon bi, oto ba nag daal dee ko fay fekk mbëkk ko mu ñàkk bakkanam. Ka doon dawal oto bi sax N Sow, 30 ans la daal di tudd, 30 ans la daal di am. Sapeur pompier jël nañ corps ba yóbbu ko nag ca centre de santé bu Elisabeth Diouf bu Daara ginnaaw ba ñu defee constat ba pare. Waaye motard ba it wax naa leen dafa daan doubler camion ba ba far nag daal di glissé ca la nga xamante ni si mooy chaussée ba. Bi mu glissé nag mbokk yi ca la nag daal di daanu ci chaussée bi, camion bi daal di yegg si daanaka daal di jaar fa nga xamante ni si ni nag mooy ca kawam, mu daal di ñàkk bakkanam. Askan wi nag fi mu toll nii ñëpp nag tiis ak njàkkare la ñu toogee ginnaaw nag nañuy dawee ca la nga xamante ni si mooy tali ya. Ñoom ñooñu ñëpp nag di bindaay communiqué di ñaax rek ña nga xamante ni si ñooy deux roues yi ak ña nga xamante ni si rek ñooy oto yi ñu def ndànk ci tali bi ngir nag ñëpp daal di mën a dem ci jàmm fële ca màggalu ko Xaadimal Mustafa ga, daal di fay fekk jàmm, ñibbisi waate ci jàmm, daal di fay fekk rek jàmm ak salaam. Mbokk yi, li ma firu sandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Ma ne ko ñiy màggali daa mel ni jamono ji ñoom ñëpp a nga Tuubaa de. Ah, macha Allah, j'espère que dem ngeen ci jàmm, yegg ci jàmm. Ay waay, tali bi yal na ci Yàlla wis ndox mu sedd guy, waay yàlla na ci Yàlla def jàmm, ah, dem ci jàmm ak salaam, yoon bu sedd guy, ñëwaat ci jàmm ak salaam ci barke Xaadimal Mustafa mi tax ngeen di dem. Yal na leen ko Yàlla yombalal waay. Waaye tali bi jarul yàkkamti, ku ci nekk di nga yegg, te ku ci nekkit boo yeggee ca gaar ba bu soobee Yàlla da nga am foo dem. Waaw, gan yëpp xaj nañ fa, kon nañu def ndànk rek, jarul yàkkamti, moto yi jarul doublé, gënu leen yàkkamti kenn bi lay walaay, ñëpp a yàkkamti. Kon bàyyi leen ni ngeen di def ci tali bi, en circulation bi bu danser ngeen di doublé di def ay yëf mooy indi musiba yi. Man je pense que ni mën nañoo daw ci njëkk ak ci teraanga ba suñu borom dogal li muy dogal, ñu xam ni que voilà daal accident ñëw na. Mais des fois nit ñi da nga naan est-ce que du ñoom ci jëmmam, naam suñu borom dogal la, mais it est-ce que du ñoom ñooy chercher yenn yi la, parce que vitesse yi ñuy dawee, allure yi ñuy dawee, wala ñàkk a xool, non ñàkk a conscient, gën jàpp ni ñoom ñoo gën a yàkkamti nit ñi. Yooyu noonu yëpp nañ ko bàyyi xel daal mbokkente, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mbokkente ne tey nag dama am samp laaj bu may samp laaj, muy xale bu jigéen bii nga xamante ne si ni nag indi naa li nga xamante ne si ne nag mooy kawteefam sànq rek. Dama bëggaat ñu waxtaat ci fii quand même, waaw, ngeen joxaat ma seen xaar, parce que xale bu jigéen bi moom nee na ndeysaan heure bu ëmbee rek dañu koy césarienne. Jamono ji mu ngi ci ñeent ci li nga xamante ne si ni nag mooy césarienne. Léegi nag xam nga césarienne moom boo defee ñett rek daanaka dañ lay araftu ne la déet, bul demaat, parce que sa peau bi du ko mën a supporter, soit ñu dëpp sa butitu njurukaay gi wala daal ñu xam nga arrêté nooy juree daal. Léegi nag moom jëkkër ji nag ne ko nag doo fi planning daal, doo fi bàyyi jur gi, boo fi bàyyi jur gi nag ma fase la. Te moom ndeysaan nee na moom amul mbokk, amul dara, amul fenn fu mu mën a dem. Moo taxoon mu toog sax nag ci sëy ba ñu di ko mbugal, mu toog rek. Nee na nag fi mu toll nii médecin bi moo ne ko ci jëmmam sa troisième grossesse, sa quatrième grossesse bii nga fi ëmb, metti gi metti, bis boo fi duggee ci leneen dina la wexaat. Waaw, mu koy moom, parce que nee na grossesse am bu mujj bi daf cee sonn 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 ndeysaan ba butitu njurukaay gi moo amoon problème sax. Nee na lu ne daj na ko ci. Nee na hôpital bu mu dem ñu ne ko duñ la jël parce que xam nañ ni cas de danger bi mu nekk. Ba tax na nee na hôpital bu mag a mag ñoo ko mujjee jël fële ca Dakar, interné ko foofu noonu di ko suivre de près, maanaam di ko xool, di ko saytu daal. Nee na mu am doom nag ci anam bu difficile. Nee na ba tey césarienne bi jamono ji wéragul parce que dañ ko césarienne at quatrième fois. Nee na médecin bi ne ko lii chance la sax asaka nga rëcc ci, kon boo jógee ci lii ngalawaay bu fi ëmbaat, xoolal noo defee planning wala nuñ la defalee ligament des trompes. Jëkkër ji laal weer wi ne loolu moom du ko def. Ah waaye yéen tamit lu ngeen ci xalaat nag? Ma ne ko pour des raisons de santé, pour des raisons bakkan, bakkan du jaay ca marché ba de. Yéen lu ngeen ci xalaat? Parce que man daal mbir mi man choqué na ma, man sincèrement mbir mi choqué na ma. Nee naa nag lii yàgg na ci àdduna bi, nga gis ay góor yoo xamante ne si nii seen jabar duñu am problème sax, mais dalay leer ni ñoom ñi seen dërëm demul ci doom yi. Ko jigéen ki ngay gis muy taaba taaba di jaayantu ndeysaan, lu ne mu dugg ci. Am naa ci exemple ndeysaan ku ma xam koo xamante ne day taaba taaba jaay ba dagg lu ne jaay na ko ndeysaan, jaay na ruy, jaay na fonde.
Araw na lu ne def na ko, fóot na lu ne def na ko ngir njabootam gi ndeysaan. Te chaque année dafay daal di am doom parce que jëkkër ji moo koy tere à ce que mu planning. Xam nga loolu métti na, loolu neexul ci xol, n'est-ce pas? Ah, te yow moom jëkkëram daraam fekku ko ci moom, yaramam bi yàqu na parce que grossesse yu bari yi ba pare mu teg ci jëkkër ji dem takk ñaareel xale bu ndaw wàcc ko foofu, moom abandonné ko ak ay doomam. Du coup moom mooy def lu ne ndeysaan pour ay njabootam. Wallaay ndeysaan, dëgg la, bu sa njaboot màggee fay la, waaye bala ñu laa fay mbaa doo torox, ay waaye bala ñu laa fay mbaa doo dee wuute ko. Ah, parce que bu doon ku sonn jariñu rek, waaye des fois nga gis nit ku sonn ba bëgg a dee ndeysaan te du jariñu. Ay mbiru Yàlla rek, Yàlla moo xam ñiy jëriñu. En tout cas Yàlla na bépp njaboot daal di jariñu. Képp ku nga xamante ne si sonn nga ci njaboot rek, wala sa borom kër sonal lam naam, sonal nañ la am sonal luñ la, ah, nga am njaboot rek, Yàlla na nga jëriñu. Rawatina nag ñi nga xamante ne si ndeysaan seen borom kër yi dañ leen a sonal lool, Yàlla nañu jëriñu, waaye Yàlla nañu jariñu. En tout cas kii yëf yi metti na trop. Lu ngeen ci xalaat man bind leen ma ko ci commentaire yi, parce que nag lu doy waar la. Man surtout nag góor ñi, comme man ñi may suivre ci ay góor ñoo ëpp, man yéen laa bëgg a xam yéen lan ngeen ci xalaat. En fait ma xool yéen seen degré yërmande ci jigéen fan la tollu ndeysaan. Man fi mu ne nii loolu laa soxla. Ku ci am leneen loo xalaat aussi tam wax ma ko, parce que tamit mentalité yi bokkul, xalaatin yi bokkul, nit ñi bokkuñu, principe yi aussi tamit bokkuñu. Ku ci nekk aussi tamit wax ma, boo ma nee na tamit na topp ndigalu jëkkëram rek, wax ma li tax mu war a topp ndigalu jëkkëram ba war a mën a fat bakkanam. Bu fekkente ni da nga ni que na am doom parce que planning dañu koy tere, wax ma raison yi nga xamante ne si moo tax ñu di ko tere ci islam bien sûr. Bu fekkente ni tamit yow daf la neex rek ngay sonal sa jabarit ba tey waxal rek ci dinaa xam ni que il faut d'un tout pour faire un monde. Waaw, maanaam il faut ku ci nekk rek am jikko beneen bu bokkul ak sa morom, sinon rek kon àdduna bi dafay xaw a soof. Waaw, bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër li ñuy wax rek. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi lay ziar bu wér a wér Serigne, ci loone ba yaa ngi ci jàmm ñang baala xobi lem. Ku ci mel ni Pape Sow, maa ngi lay ziar bu wér a wér, di la souhaiter bon mardi depuis Suède. Pape, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Kevin Maysa, maa ngi lay ziar bu wér a wér, ci loone ba yaa ngi ci jàmm Kevin. Saliou Silla, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ousmane Seydi, maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Ousmane depuis Mali Sénégal, maa ngi lay ziar. Mamari Faye Faye Biram Penda Wagan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la souhaiter aussi bon mardi. Karim Touré depuis la France, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Laxat Diop, Laxat Diop, maa ngi lay ziar Laxat, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Mamadou Lamine Signaté, maa ngi lay ziar bu wér a wér, merci à toi. Abdourazak Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nga ni ma Touba wa ngay neex borom aneen Thiès, mu ngi noonu, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Valérie Diatta, maa ngi lay ziar, di la souhaiter aussi bon magal. Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar bu wér a wér, bon professeur Grazi Mille, maa ngi lay ziar. Boniface Ñing, maa ngi lay ziar bu wér a wér, merci à toi. Yeli Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, mu ngi noonu, maa ngi lay ziar daal bu wér a wér. Yeli, ci loone ba yaa ngi ci jàmm. Balla Jaxate, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ci loone Balla ba yaa ngi si jàmm. Diop El Hadj Oustaz, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Ndiaye Modou, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Abdoulaye Diop, Abdoulaye Diop xaas, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ku ci mel ni Bassirou Samb, sama doomu baay, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Sàmm Njoogu Biram nag numbaan ak jàjju leen doomu baay, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Ay tëloo loo ma siire borom ndaam, ziar naa la bu wér a wér. Yéeli, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Kevin Maysa, maa ngi koy ziar bu wér a wér, ak Cheikh Tidiane, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Yaya Kane from Libreville, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mamadou Ndaw depuis Helcom, maa ngi koy ziar it bu wér a wér. Xale bu jigéen bi ndeysaan, bu leen ko fàttee conseiller, wax leen ko lu ngeen ci xalaat rek, mu ngi noonu, wax leen ko daal lépp lu ngeen ci xalaat rek. Ay ca màggal gi nag ndeysaan suba la de. Ah, man ne maa ngi nii mujj maa dem de, maa ngi nii toog. Ah, Yàlla baax na, xëy na feeg suba lu ne xaj na fi, Yàlla baax na. Maa ngi leen di ñaanal daal yéen ña fa nekk, lépp lu ngeen ñaan rek Yàlla na ko suñu borom daal di nangu. Ah, ngeen ñaanal ñu ñun ñëpp, bu leen ñu fàtte si ñaan, macha Allah, ca dëkk bu sell ba, lu ngeen fa ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu. Ngeen ñaan jàmm ci réew mi, ah, jàmm ci xol yi, jàmm fépp daal, yokkute, ñun ñëpp ñu yokk ba yëg ko incha Allahu rabbi. Yàlla musal ñu ci jàngoro yi poche, may ñu doole yi poche, may ñu dooley xel daal, ñuy xalaat di réfléchir, di xam li nga xamante ne si ñu ngi koy def, di xam li nga xamante ne si ñu ngi koy wax. Yéen ñëpp mbokki internet yi nga xamante ne si yéen a ngi Touba rek, maa ngi leen di ziar, ziyaare leen bërëb yëpp nag. Touba nit ñi lekk gi nee na fa gaañ, naan gi nee na fa gaañ, mais it nag dem leen ziyaare ji, ngeen ñaanal ñu ñun ñi nga xamante ne si ni nag demuñu fa woon. Fu ne am na lekk macha Allah, mais nag li nga xamante ne si mooy ziyaar bi moo ci ëpp solo. Kon nag dem leen ngeen ziyaare ji, bu ko defee ngeen bàyyi waale ñu xel bu baax a baax. Yéen ñëpp ziyaar naa leen, Yàlla na Yàlla nangu ziyaar yëpp, lekk geeg naan gi aussi. Waa deen yeeg sisi sisi yi def leen ci ndànk ak mbayeen yi, mu ngi noonu mbokki internet ay ca ba suba incha Allah rabbi.